Soo ko deful nag, baril julli ak woor ak dem Màkka, parce que ëllëg boo ko fayee desal dara. Moo tax nit ñi loolu dañ ko négliger trop. Nit ñi jël alalu jàmbur, yàq deru nit. Defuñ ko dara, duñ faat waxtu. Su ajjuma jotee ña nga ci jumaa ji, su weeru koor jotee ñoo dàq woor, ñoo dàq naafila, ñoo dàq lépp lépp. Mais ñaari yi defuñ ko muy problème. Te loolu mooy li gën a yées ci àdduna. Te loolu mooy yàq société. Voilà, ndax rumeur ba indi yàq société, àdduna bi looloo ko yàq. Soo xoolee ci Sayyidatuna Aïcha ak Ali ibn Abi Talib, rumeur ak yàq der ak tuuma moo dox ba 1500 ans ba pare muy taal àdduna bi. Guerre bii ngay dégg yépp ci loolu la rek.
Ci loolu la juddoo.
Waaw.
Alors on va parler actualité ak li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. Yaa ngi wax.
Waaw, mais Kaolack waaye pare nañ, loolu rek lañ la posé question.
Waaw, loolu rek lañ laajte. Ñoom daal seen dëkk bi moo leen ñor. Ñun ñëpp sax d'ailleurs.
Waaw, mais waxkat yi, xam nga dëkk bi ñam ñor.
Ak nawet bi ñu jëm.
Waaw, dëkk bi ñam Nawet bi nag maa ngi woo Kaolack, maa ngi woo Kaolack waa bu ne.
mairie bi programme.
Xam nga soo demee Europe sax, bu nawet day jóg, ñëpp dañuy fagaru. Nawet mbiru Yàlla la. Ñun jóg nañ ak militaires yi, mais quartier yi tamit nañ jóg, nañ jóg. Da ngay gis quartier boo xam ne nii nit ñi ñoo jël ay jàllu suuf teg ci mbedd bi, nit ñi ñoo jël baare mbedd bi, kenn ku ne lu neex sëkk sa kër. La mairie est ouverte, am na adjointe ma jigéen, am na ma codé. Ku bëgg sa quartier ñu ñëw ñu niveler la ko. Yéen quartier bi ngeen taxaw nga ñëw. Ñu ngi bëgg a def benn programme boo xam ne nii c'est minuit. C'est-à-dire xam nga dañ ko jël ci Trump dane la marteau de minuit. Ñun dañ ko bëgg a tudde ñu ne coupe de poing de minuit. C'est-à-dire Waaw, ne machine dañuy liggéey.
Coup de poing de minuit.
Dañuy liggéey ci journée bi. Léegi bu guddi jotee ñu dem liggéey. Yooyu tamit c'est des emplois de plus. Et c'est des revenus de plus. Mais loolu tamit quartier yi ñoo ko mën a. Je pense que semaine bi danañ dem Jalañ. Semaine bi ci des danañ demaat Medina Baye. Après am na Touba Ndoro. Yooyu yëpp ay demande la yoo xam ne am nañ cinq demandes yoo xam ne validé naa ko. Te benn bu ne danañ fi ñëw 3 jours maasale ko, defar ko daal. En tout cas daal man li may ñaan Kaolack waay, ñu xam ne muy politicien yëpp, wut maire kum neex nga wut ko. Man bi may nekk candidat maire, motoon nañ lu mat, yaakaar naa motoon nañ lu mat 10 candidats.
En tout cas candidats yi bari nañ.
Waaw, non, bi may tax 2022 motoon nañ ko. Mais déggoo benn confrontation ak waxante bu ñaaw. Déggoo ko. Bu amee tuuti sax ab xëccoo la bu am entre ñun ak man Ndiaye Rahma tuuti. Mais amul woon parce que amoon na candidat yëpp, amoon na candidat, amul benn problème. Biñ jëlee maire bi tamit, wax dëgg Yàlla, man dama leen wax ne politique ma. Képp koo xam ne da nga nekkoon sama liste da ngay politique dëgg, dellu sa parti. Wax naa ko publiquement. Ñenn ñi dem seen parti, ñenn ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci ànd nawle, nga xam ne nii dañuy laal fii laal fii, ñooñu ñoo commencé di yëngal. Waaye man wax dëgg Yàlla damay wax du waa Pastef, du waa Benn Bokk Yaakaar. Ñoo ma indil ay non, ñoo ma indil ay problème ci kii bi. Te ñee sax andiluñ problème, parce que conseil municipal jërta xuloo, jërta xeex. Joxeel sa avis, joxel sa xalaat, convaincre, waxal. Bu vote jotee nag nga nangu luñ voté, même bu fekkee yow d'accord ci, tu es tenu, parce que c'est la loi. Voilà, mais dikk naa ci conseil municipal bi, wote nañ, d'accord ma ci, bañ paree ma wut ay pexe di manifester, di yàq, di rumeur. Kooku du ngor, du diine, du dara. Te un conseil municipal, tu n'es pas un opposant du maire, tu es le conseiller municipal. Da ngaa war a war bu population bi amee problème nga dem wàcc ci terrain bi, taxaw fa, dikk ci maire yi, service au service, nga mën a wax ñu liggéey ko. Mais un conseil municipal du dem ci ay média, du dem di wax. Média bu ca demee sax, li mu war a gën a waxal population bi la war a gën a wax, di leen gën a yedd, di leen gën a nangam, di leen gën a nangam. En tout cas loolu may wax, c'est valable pour le Sénégal yëpp, ñu xam lan mooy conseiller municipal. Le parlement, c'est pour parler, c'est pour parler, c'est-à-dire c'est bon, le parlement c'est partisan, parce que gouvernement bu taxaw war ngaa mën a am partisan. Mais la mairie, c'est pas un gouvernement. La mairie, c'est le conseil municipal, c'est la citoyenneté. Voilà, il faut que loolu ñun ñu xeex pour loolu dellu si waat ba nit ñi xam ko, ba yéen ñi ñëpp sax ngeen mën ca dugg. Am jàmm.
Incha Allah. Alors par rapport à l'actualité, sànq yaa ngi dugg ci peut-être relation yi nga am ak Ousmane Sonko. Pourtant Serigne Mboup, ñu bari dañoo jàpp ne ku jege nguur gi law. Am na sax ñu naan est-ce que bokkul si li nga xamante ne moom mooy la coalition Diomaye Président, ñeneen ñi di ko adressé Pastef. Comme Sénégal moom daanaka bu ñu xamul ci lan nga nekk exactement rek, ñu am lu ñu collé sa kaw. Lan mooy sa relation ak nos gouvernements?
Non, man j'ai été toujours clair. Depuis 99, Abdou Diouf moo fi nekk. J'ai dit: je m'engage à côté du gouvernement sans réserve. Man je suis en tant que mes actions, action économique, action citoyenneté, C'est l'État que je connais, je ne connais pas d'autre chose. Ça, c'est mes actions. Mais nag bu dee amitié, man amay xarit. Ousmane Sonko sama xarit la, mais Macky Sall tamit sama xarit la.
Président Diomaye?
Président Diomaye, xawma ko bu baax. Waaye mooy chef de l'État, c'est lui le chef de l'État. Quand je me dis que je m'engage sans réserve du côté de l'État, je m'engage sans réserve du côté du président de la République Diomaye et son gouvernement. Ça, c'est clair.
Loolu leer na.
Voilà. L'amitié nag, c'est d'autres choses. L'amitié, c'est dans les nga nekk ko, nga ñàkk koo nekk la. Voilà, loolu mooy Ablaye Wade, noonu laa meloon ak moom. Abdou Diouf, noonu laa meloon ak moom. Man, je ne change pas. Voilà.
Waaw, loolu je pense que leer na. Ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne dangaa nekk ci peut-être Pastef wala coalition Diomaye Président, je pense que am nañu seen tontu nag, wax dëgg Yàlla. Alors ñaar ñi nga xamante ne ñoom laa lim léegi, c'est le premier ministre et c'est le président de la République. Dégg nga daanaka ay fii, je peux dire ay weer ngi nii ñu ngi wax ci seen diggante neexul, dañu am ay jafe-jafe yi ni mel réew mi ak ni nga xamante ne noonu lañ leen faloon ak li ñu doon xaar dëgg-dëgg ci ñoom. Ndax jàpp nga ne 2 at ak 6 weer yi ñu def ci bopp nguur gi, lañu waxoon ak askan wi, ñoo ngi ci?
Waaw, xam nga tey moom ñëpp d'accord na Sénégal mi ngi traversé période yu metti depuis Covid. Ñu jóge fa, ñu dugg ci xeexu électoral, moom ay tension politique, ay tension électorale yu metti nag, ay nit ñàkk seen bakkan. Population bi nag, loolu lépp bañ koy xeex di ñàkk seen bakkan, dañ doon xeex pour réew mi yëkkati ko. Kon war nañoo gën a gore wala ñu fàttaliku mémoire rek ngeen dem seen bakkan. Voilà, loolu nag yàgg naa am ci réew yëpp. Amérique, pour mu nekk Amérique xeex, France gi mën a doon Gambie gi rek. Kon tey lu ñu war a def mooy dañu war a fexe la stabilité dëkk bi am. Kooku nag kenn mënu ci génne président de la République et président Sonko. Ñoom ñaar bu ñu amee stabilité, dëkk bi am. C'est leur responsabilité d'assurer. Mën naa am bu doon tey jii président Diomaye dafa nekkee comme xeexal boppam ba toog, mën nga ne ko responsabilité moom la. Mais président Ousmane Sonko tamit, ñëpp xam nañ ne rôle bi mu joué ci Diomaye. Kon responsabilité bi moom ci la, da ci am responsabilité, daf ci am responsabilité pour ñu xalaat liggéey. Moi, je pense que un débat de travail, un débat de résultat, un débat d'emploi, nan lañ mën a def pour xale yi am liggéey. Xale yi ñi ngi gën a am yaakaar. Bu njëkk ñi ngi amoon yaakaar suñ pétrole bi, suñ gaz bi, ba ñëpp naan Sénégal dana fi jóge baax. Te Sénégal, lépp lu Yàlla di teral nit, teral nañu ko. Waaw, teral nañu ko. Am na dëkk yoo xam ne agriculture rek lañ développé, agriculture rek. Arabie Saoudite ngi nii sax, mi ngi préparé après pétrole. Am na dëkk yoo xam ne nii tourisme rek lañ développé. Am na dëkk yoo xam ne savoir rek lañ développé. Am na dëkk yoo xam ne médecine rek, faj ay Thaïlande moom lañ développé. Ressources minières yi, macha Allah, lépp baax na, position baax na. Am nañ dëkk boo xam ni jàmm am nañ fi, xamewuñu wolof, séeréer, tukulóor, dara amu fi, lépp dañ koy kafee ak reer. Léegi nag loolu bu amee, ah, ñu taxaw di nekk ci ay débat yoo xam ne ni vraiment Sénégal war na koo dépassé. Man lu metti la, moo tax dugguma ci, du ma ci dugg. Te du ma ci dugg, man du ma ci dugg, du ma ne kii moo am raison, kii moo am raison. Li am solo daal mooy réew mi ñoom lañ ko dénk, nañ fexe réew mi diggante bi ñu ko yor ñu def. Gis nga toog fii sax di wax 2029, man pour man yëpp Sénégalais.
Jotagul de.
Voilà, 2029 jotagul.
Des na lu bari.
Te vraiment dañu jaayoon Sénégalais yi ne duñ politique, dañuy liggéey. Kenn ku ne moo ne ni nga man. Man de su ma doon wax tey, muy président de la République, premier ministre, ndegam Yàlla def na ngeen ànd, kenn ku ne woneel ni nga man ci liggéey et faire des résultats.
Kenn mën ñaar ko daal.
Ah, kenn man soo defee résultat, mais les Sénégalais 2029 mën nañoo xam ki gën a placé. Man wóor na ma ne bu ñu ko defee, ñoom ñaar ku ci gën a placé da nga seeti sa borom. Parce que tey jii am na ñuy wax naan combine la, mais dama ne ñuy wax naan combine, mais loolu man yaakaar naa moom warut a mën a nekk. Man gëwuma ko. Parce que loolu même bu dee mën na nekk, da nga fekk ñoo xam ne jotewuñ dara, nga jotale leen ñu xuloo ba nga xam ne ëllëg yéen bu ngeen juboo tamit, ñooñu duñ mën a jubooti. Parce que bari na ci famille yoo xam ne ñaar ña juboo nañ, mais li ci suuf waxante nañ wax yoo xam ne ni mënuñ juboo. En tout cas daal man loolu laa ci mën a wax. Et je pense que Sénégal dafa soxla apaisement, dafa soxla waxtaan. Il faut ñu waxtaan, il faut ñu dialoguer. Man toujours dañ may wax bul dem, bul wax wax, ma ne leen non, man damay wax. Waaw, parce que kilifa day wax. Xam nga soo xoolee président américain, dana toog benn jour te waxul. Tout le temps jour bi dana wax quatre cinq fois. Kilifa day wax. Président Diomaye dafa war di wax, et wax bi nekk wax bu direct, pas waxu tourné. Ñëpp d'accord na Ousmane Sonko moom buy wax dana wax wax bu direct. Président de la République, li ma koy conseillé, na wax wax bu direct ak wax boo xam ne nii mooy li mu gëm. Ànd neex na trop, moo ànd, Waaye jëkk sëy ci diggante jëkkër ak jabar sax moom la gën a fort, parce que deret moo jaxasoo, doom moo jaxasoo. Mais Yàlla dana fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin, ngeen ànd ci jàmm wala bu ngeen tàqale ko ngeen rafetal ko. Réew mi kenn moomu ko, fiñ toll su réegul kenn commencé gul bay jeex. Kon je pense que ku ne am nga avenir. Parce que nekk fii daal tënk nit ñi, kenn xamul looy def, neexul.
Neexul.
Voilà, neexul, neexul. Ba may dem Espagne, ma ànd ak président Diomaye, maam sama benn xarit moo ne: "Waaw, yow yaa ngi ànd ak Diomaye, bàyyi Sonko." Ma ne ko: Mais président Sonko moo ko gunge ba ci buntu avion bi, accolade ko. Léegi Sonko bàyyeegul Diomaye, bàyyiwul Diomaye, Diomaye bàyyiwul Sonko. Ah, man de ku ma ci bàyyiloo kenn tooñ ma.
Dëgg dëgg.
Waaw, ñoom daal li ñuy seet, kenn ku ne bàyyiwoo sa morom. Kon nag nit ñi nañ jéem a xam ne ñii bàyyante wuñ te bàyyi débat bi.
Te ñu bàyyi.
Ku fi toog ci média, bu ñu la laajee rek nga wax li ma wax, dañ leen ñaanal Yàlla ñu liggéey.
Te conseiller leen ñu jéem a jublu ci jafe-jafe askan wi également. Loolu tam c'est très important.
Waaw.
Yaa ko wax léegi ci say wax.
Mooy li ma wax rek.
Dëkk bi, situation économique bi métti na
Voilà, parce que waratuñ toll fuñ naan xale yi, xale yi. Xale boo demee ba am 18 ans dutoo xale.
Dootoo xale.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónnee jox ko responsabilité àdduna bi, 40 ans la am. Ñoom ñëpp dépassé nañ 40 ans. Kon xale amatu fi. Li am solo mooy responsabilité li leen jox, nañ xam ne responsabilité boobu nag li ñuy def dans 100 ans danañ ko nettaliwaat. Waaw, na nekk nettali bi baax.
Alors dañuy wax ci secteur privé bi nga xam ne ci nga bokk. Diggante secteur privé ak nguur gu bees bi, xam nga ne ñu ci bari jàpp nañu ne dañu affaiblir, maanaam dañu wàññi doole bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy ñu nekk ci secteur privé bi. Ñu bari ñu ngi naan am na entreprise yoo xam ne daanaka wàññi nañu ay personnel yu bari parce que situation réew mi moom moo daal di wane li ni mel. État bi ak seen yéen ak état bi, yenn relation moo ci am exactement?
Waaw, ci côté boobu moom sooxe na. Côté boobu moom, man dama am poste boo xam ne je suis le président de l'Union nationale des chambres de commerce. Man, je peux dire que je représente l'ensemble du secteur privé, petit, moyen, grand. Parce que patronat bi ay association privée lañ yor. Mais ñun électif la. Secteur privé moom changement amu ci. Li ñu gis sax mën na gën a doy waar. Parce que dañu gis ne l'état d'actuel amatul confiance ci secteur privé. Est-ce que moom moo am raison? Est-ce que secteur privé moo am raison? Mën naa jox ci ñaari part. Tey l'image du secteur privé, dirigeant yi ko yor, kenn ku ne soo xëyee marché public rek ngay wuti. Na ma état jox marché, na ma état wàññit impôt, na ma état defal nii. L'état mënul continuer ci loolu. Man mën naa la wax, man depuis 2019 amu marché d'état te maa ngi dund. Te état ngi jënd lu may jaay te jege naa leen. Waaw, mais xeexuma ko. Damaa wut leneen. Am na ñoo xam ne suñ xëyee soo ba ngoon marché d'état rek la ñuy wuti. Loolu nag mooy li gën a yomb, mais justifié wul tamit état joxu ko ay doomam naan leen dem leen liggéey ba pare di ko jox ñeneen. Man maa ngi monter oto fii, maa ngi jaay oto. Suñ ko joxoon sama mbokk sénégalais, dama ci am lu ma naqari. Mais buñ ko joxee étranger boo xam ne tey buñ ne woon réew mi tey daraa ngi ci am ak aéroport la jubali pour dem dàqatu ci réew, gis nañ ko ci Covid bi. Kooku nag du lu gën, loolu du gën. Loolu nag secteur privé moo proposé woon programme bu leer, mais loolu même bu amee, c'est l'état du Sénégal moo war a encadrer secteur privé ba loolu am. Xam nga, damay jël ñaari proverbe kii nu mu tuddati, Cheikh bu kii bu Dubaï. Dañ ko def comme ni ngi def ay banque mondiale yëpp dëkk ne ko: pourquoi loo am Dubaï rek ngeen ne Émirats koy moom, ku dëkk Émirats? Mooy leen sama priorité numéro un mooy sama waa dëkk. Deuxième mooy sama waa dëkk. Troisième mooy sama dëkk. Yéen nag mën naa leen jox priorité totale. Un, deux, trois, ngeen kaa mu ne liggéey leen ak sama waa dëkk. Loo fay def, demal liggéey ak sama waa dëkk, kon da nga am priorité totale. Beneen bi mooy Chine. Ñëpp d'accord nañ ne Chine bi mu bëggee développer dafa wuti investisseur étranger direct, dafa ko wuti. Mais dafa préparer ne lii kat dafa ñëw, mais dama koy jël. Mu leer nañ. Moo tax bi ñuy ñëw dañoo dem wuti ay TGV, mais tey ñooy defaral seen bopp. Dañoo dem wuti Volkswagen moo fa nekk, tey ñooy defaral seen bopp. Loolu su état bi tegoo ci yoon woowu dana normal. Man léeg-léeg nit ki daf may wax ne ma lu tax leneen, lu tax yow cœur de ville nga kaas ne na fa Auchan nekk. Ma ne Auchan investirul jël xaalisu état Investir ci dëkk bi, kooku investissement direct étranger, dafa génn étranger indi xaalisam investir. Kooku ku jar a jàppale la, kooku war nañ ko jàppale bu baax. Loolu mooy réew. Mais bu fekkee li nga xam ne ni état moo ko moom, nga xam ne nii da koy joxe la priorité ay doomu réewam la ko war jox, même buñ mënul da leen jàppale bañ man, même buñ mënul. Dafa am kii yu coréen bu mas a wax ne waa ji ne ko lii ngay bëgg a def, waa coréen yi mënuñ ko def. Mu ne kon duñ ko am. Lépp lu coréen mënut a def, nañ ko muñ ba coréen man ko def. Voilà. Kon je pense que tey ndamoo indi naa investisseur tel. Soo xoolee vraiment tey jii au niveau de présidence de la République, tous les jours on reçoit des étrangers. Serigne Mboup mérite d'être reçu et mis devant la télévision pour wax lan la def. Demba Ka mérite d'être reçu, mais toujours li ngay gis mooy c'est des étrangers ñoo xam ne nii man wóor na ma ne ñoo leen ëpp capacité. Man danaa gis léeg-léeg ci télé bi ñoo xam ne nii sincèrement bu ma leen wooyu ñëw wuy si. Waaw.
Ci domaine
dégg nga fi ko fi ñëw taxaw ne day monter usine textile, mais ay dóor la dem ci signé loo indi état bi indi ñëpp, mais lam doon wut rek mooy ñu jox ko ay machine, jox ko marché militaires yi, jox ko marché kii nu mu tuddati, école yi. Voilà. Bon, je pense que yooyu daal, yooyu moom ak vraiment man d'accord naa ne secteur privé ànduñ ci gis-gis. Loolu d'accord naa ci, waaye loolu tamit rôle état la. Mooy journaliste yi rek. Journaliste yi mën naa am tamit ànduñ, mënuñu teg dara nangam.
Secteur d'activité.
Waaw, mais loolu état moo am rôle réguler. Le mot régulation, imaamu jàkka yi bu ñu àndul, sa responsabilité nga mën ko réguler. Lépp dafa am régulation, parce que soo demee Amérique, mais dafa am régulation boo xam ne ni mënu fa nekk naan presse bi àndu leen wala presse bi leen neex def. Ñoom dañu am yoon boo xam ne nii nii lañ ko teg, parce que Amérique am na ay daara, am na ay juma, am na ay jàkka, mais tout est régulé.